Dégg naa yaa dàq saboté ci koñ bi, waaye man de moom xam naa ne dooma saboté, ndax tey moom li ma sànce moom mosoo koo gis fenn. Laal sama cheveux naturel bu gudd, waaw, ak sama vax bu rafet. Tey moom amoo loo wax. Xanaa tiit nga? Li ma sànce tey moom mosoo koo gis ci Sénégal.
Booy, bu ma daaji waay. Déjà yow sa kanam gi rek salle de musculation laa ko tegoon. Mooy foofu noonu mbëri di yëkkatee poids yi, poids yu diis yooyu, foofu laa tegoon sa kanam gi. Ndax sa bakkan bu rëy bii de mel ni 300 kilos, attanu ma ko, dama ko ragal te tamit bëgguma koo gént. Ak sa pasteelu bu gudd bii mel ni lu jógee ginnaaw raay dem ba jàmm gën te naan kaay leen jël si ma.
Li ma sànce nii mooy dagg sa xol bi, ndax sa gel amul sànce bu mel nii, dégg nga? Bu dee man rek nag sa xol bi dina yàgg a dagg, ndax damay sànce lu rafet di la romb di felaale te doo ci mën dara.
Waa, may ma jàll, damay ñibbi.
Yow kan moo la teree jàll? Booy jàll nga jàll, yoon baa ngi nii.
Ma ni sa xef yu gudd yi, maanaam sa pose clic nga puusale ko, damay jàll.
Ah, sama xef yi moo la teree jàll. Bu dee loolu la de, di nga fi yàgg.
Xam nga man benn yére bi laa am sama àdduna, te sànq ba léegi maa ngi lay wax nga puusale sa xef yi. Gis nga sa xef yi bu lonkee sama yére bi ba xotti ko, police laa jëm te dinaa la porter plainte. Ak vax bu furi bi mel ni seekaayu café.